Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi, bu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده جل شأنه كما ينبغي لجلال ملكه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على أفضل خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dellu si na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, ànd ak seen xarit Pape Dia. Ñu bëgg a continuer ak yéen comme nañu ko doore woon rek ci ajuma ji weesu ci histoire Luqman al Hakim. Te ñu gisoon ne Luqman Yàlla daf ko tànnaloo woon ci diggante nubuwa ak xikma, maanaam ci mu nekk yonent wala mu nekk xakim bu nga xamante ni ay xalaatam dafay wér, ay jëfandikoom wér, dëppoo bëgg-bëggu Yàlla, te mu bañ a nekk yonent. Moom mu tànn nekk yonent, mu tànn nekk xakim, ndax ak yonent li ci laxasu ci nattu dafa bari. Moo tax boroom xam-xam yépp d'accord nañu ci ne moom Luqmaan xakim la woon, waaye nekkul woon nabi. Ñu ne itam tailleur la woon, am nañu wax ne ñawkat la woon, ñaw moo doon métier. Am ñu wax ne déedéet, sàmmkatu gàtt la woon, da daan sàmm ay xaraki bëy. Ñu ne ruwiya annahu laqiyahu rajulun wa huwa yatakallamu bil xikma, fa qaal: alasta fulaan arraa'i? Qaala: bala. Qaal: fima balagta ma balagta? Qaal: bisidqi alxadiis wa adaa'i alamaana wa tarki ma laa yaaniin. Ñu ne Luqmaan mas na daje ak benn waay. Waa ji dégg ay kàddu yu yéeme ci Luqmaan. Waa ji ne ko: xanaa du yaa doon sàmm bi ma daan romb di sàmm ay gàtt? Mu ne ko: ah kay, man la. Mu ne ko: kon xam-xam yu yéeme yi nga am, boo ko amee, ndax ñun kat xam-xam bu mel ni baaxoowuñ koo dégg ci sàmmkat, ndax sàmm nitu àll la, te nitu àll xamul dara. Mu ni ko: kon moo def ba am xam-xam bu wére nii, xam-xam boo xam ne boo ko waxee xool yépp jooy? Mu ne ko: maa ngi ko amee ci dëggu ci sama waxtaan. Mu ne ko: fas yéene wu maa wax mukk ba fen, lépp luy génne ci sama gémmiñ dama fas yéene mu nekk dëgg. Mu ne ko itam dama fas yéene matal wëllëre, ndax mosuma fecci wëllëre. Mu ne itam lépp lu ma amalul njariñ duma ci dugg. Mu ne ñett yi moo tax Yàlla jox ma xikma: duma fen ci sama waxtaan, duma fecc wëllëre, duma dugg ci lu amul njariñ. Lépp loo ma gis rek lu am njariñ la. Wax nañ ne Luqmaan mi dund na 1000 at.
Fekkee ne itam jamono yonent Yàlla Daawud alayhi salaam. Mu ne lu jiitu yonent Yàlla Daawud di ñëw, moom moo daan ubbee nit ñi ci seen wàllu diine di leen waar. Waaye bi yonent Yàlla Daawuda ñëwee, daf ko ko bàyyee, daal di dellu nekk surga, nekk njaboot topp ci ginnaawam. Ñu ne Luqmaan ku yéeme la woon. Ci waxtaan wi weesu, am nañu waxoon ne Luqmaan jaam la woon. Nga dégg ne kon histoire lañ cey dégg moo di ne wax yi mën nañoo bari, kii waxee ni, kii waxee ni, kii waxee ni. Waaye ñu gis ne Luqmaan bi nga xamante ni Yàlla dogal na sangam boobu yónni ko ca seeraas bu mu jëndi fa benn xar. Bi mu jëndee xar mi ñëw, daal di koy rendi. Sang bi ne ko: "Jox ma li gën a baax ci xar mi." Mu dindi làmmiñ wa ak xol ba indi ko. Ñu toogaat ab diir ci jamono, sang bi yónniwaat ko, ne ko: "Demal nga jëndile ma xar ca seeraas ba." Mu dem jëndi xar ca seeraas ba ñëw, mu ne ko: "Rendil ma ko." Mu rendi ko. Mu ne ko: "Jox ma li ci gën a yées ci xar mi, li ci gën a bon, gën ci ayib." Moo ndiwaat làmmiñ wa ak xol ba. Mu ne ko: "Waaw, naka la lii di gën a mën a baaxe ci xar mi, di ci gën a nekkaat ci itam li ci gën a bon?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Maa ngi lay yëgal ne làmmiñ ak xol, jëmm ju ñu nekk baax, seen baaxaay dafay yóbbaale géew lépp lu nekk ca jëmm joojule. Buñ ca yéesee itam dañ leen di yóbbaale géew." Mu ne ko: "Kon nag bu ñu baaxee dañuy baax ba faw, bu ñu bonee itam dañuy bon ba faw." Ci biir loolu ci leen waxoon ne xol mu ngi séddalikoo ci ñett. Ñu indil leen lu ñuy wax alqalbu salim ak alqalbul mayyit ak alqalbul marid. Loolu moo doon li ñu weesu woon ci ajuma ji weesu. Alqalbu salim, ñu waxoon leen ne leen moo di xol bi nga xamante ni dafa mucc ci mbooleem ayibi jikko yi nga xamante ni dafay tilimal xol, daf koy salteel. Moo taxoon Yàlla di wax ne téere bii di Alquran leer la, jëmmi njub la ñeel ñi nga xamante ni ragal nañu Yàlla, maanaam ñi nga xamante ni mbooleem ayibi jikko yi dañ na ci seen xol, ba seen xol mucc ci mbooleem ayibi jikko yi. Ñu waxoon leen ne leen moo di ñi nga xamante ni dañuy saxal julli, di ko def ca waxtu ya, di ko def itam ci charte ya, di ko def itam na ko Yàlla bëgge. Moo di ñu nga xamante ni boroom xol bu mucc mooy ki nga xamante ni alalam daf koy dépenser ci yoonu Yàlla, nayu ca. Ndax nit ki su fekkee xolam dafa wow, dafay ne ci alalam, du ci dimbale boppam, du ci dimbale ay waajuram, du ci dimbale njabootam, du ci dimbale itam jaamu Yàlla yi. Moo tax Yàlla ne ñi nga xamante ni seen xol, xol yu mucc ayib la, wax nanu ne duñu nay ci seen alal di ko dépenser ci yoonu Yàlla, maanaam ni leen ko Yàlla digale. Waaw, moo tax Yàlla ne: "Wa mimma razaqnaahum yunfiquun." Waaw, ñu ngi koy dale nag ci seen njaboot ak seeni waajur, la war ci seen diggante dañ koy matal sëkk. Fexe itam ba àq bi dox seen diggante ak seen boroom, te moo di azaka ja ca war, leen ko génnee, duñ ca nay mukk. Ñooñu seen xol mucc na ci mbooleem ayibi jikko yi.
Ñooñu nag la Yàlla di wax ne yawma la yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim, yaani bi qalbin salimin min ashirk wa nifaq. Yàlla nee na bisa ngi ñëw ci bis yi, waaw, te moo di ëllëg yowmal xiyaam. Nee na bis la bu nga xam ne nee na lu alal bari bari amu fa njariñ, lu doom yi tekki tekki, lu njaboot gi tekki tekki amuñu fa njariñ. Dafa am njariñ rek mooy xol bi nga xamante ni mucc na ci mbooleem ayibi jikko yi. Ayibi jikko yi nag limoon nañ ko, ba ci njëkk moo di bokkaale ak borom bi, ba ca topp moo di añaan, ba ca topp di nifaaq moo di ak nafiq, ba ca topp di fen, ba ca topp di mbañeel, ba ca topp di rëy, beneen ba di nay ak naw jëf, ak wor ak wuruc ak kàccoor. Yii yépp ay ayibi jikko la yu nga xamante ni waruta nekk ci xolu aji gëm ji. Soo fexee ba jikko yi nag benn nekkul ci yow, jàppal ne sa xol mucc na. Yàlla nee na ñiy ñëw ëllëg te seen xol mucc ci mboolem ayibi jikko yi, nee na ñoom ñooy jariñoo seeni alal, ñooy jariñoo seeni doom. Maanaam ci waxin ñooñu moom doom ak alal mën na leen a jariñ, waaye ëllëg lu alal ji bari bari, lu doom yi bari bari, te fexewuloo ba bëreeg sa bakkan ba tilim tilimu jikko yi dañ ci yow, boo liggéey itam ci perte rek ngay nekk, waaye doo mën a nekk mukk ci xéewal. Loolu nag Yàlla moom moo ko wax. Kon xol bi mucc ci ayib mooy xol boobu. Moo taxoon Luqmaan ne xol daal bu baaxee lépp baax. Xol bi nga xamante ni nag moo di alqalbul mayyit, mooy xol bi nga xamante ni dafa dee. Xol bi dee mooy xol bi nga xamante ni soo ko doon waar ren ba déwén du tax mu waaru mukk. Moom daal sëgg na ci mbon te fas yéene wu ca siggi. Waaw, moo tax yonent bi ñim ci tombeloon jamono, Yàlla daf ko teel a yee pour noppal xolam, ne ko li ngay baax baax, li ngay am yéene ci nit ñi pour ñu jub yépp, yëg naa ko, xam naa ko, waaye nag am na ñoo xamante ni duñu jub mukk, ak effort boo mënti def duñu jub mukk. Waaw, moo tax Yàlla ne ko inna alladina kafaru sawaun alayhim a andartahum am lam tundirhum laa yuminuun. Mu ne ko wér na ne gaa ñi nga xamante ni weddi nanu ma, moo xam sax nga ci waar leen guddeeg bëccëg wala sax waaroo leen, duñu la mën a gëm mukk te duñu la gëm ba mukk. Waaw, mu mel ni yonent bi def ne ko lu tax? Mu ne ko ndax xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishawa wa lahum adabun azim. Yàlla nee na man maa kaste seen xol gannaaw bu mu ko yorndoo gis ne jéemuñu jublu njub, jéemuñu intéressé wu benn yoon ci jéem a jub wala ñu jéem a baax, fekkewuñu barab ya ñuy waxee lu baax, jéemuñu wut lu baax, lu dul ne ñoom seytaane la ñu àndal, seytaane la ñu bëgg. Ba ma demee ba xam ne àdduna ak seytaane leen yitteel, mu ne ci laa kaste seen xol, leerug njub du ci dugg bu mukk. Mu ne ko kon bul sonn. Te classe boobu moo doon classe ñoom Abu Jahlin, waaye nag am nañu fi nag ay taalibe, am na ñoo xamante ni fépp fu ñuy waxee lu baax duñu fa taxaw. Waaw, duñ ko jéem a dégg, wuti wuñu ko, seen yoon nekku ci. Ñoom daal seen jaamu bakkan lanu. Képp ku dem nag ba nekk sa jaamu bakkan, Yàlla dana kaste sa xol, Yàlla dana fàtt say nopp, Yàlla dana fàtt say bët, doo mën a gis dëgg, doo dégg dëgg, doo nangu dëgg. Waaw, moo tax Yàlla ne ko kon sawaun alayhim a andartahum am lam tundirhum la yuminuun. Waaw, loolu daloon na nitu yonent Yàlla Muusaa ñi. Yàlla ne ko Miracle bu nekk wan nga leen ko, ànd nga ak ñoom ba ci tuuru Sinaay, may wax ñuy dégg, may digle ñuy dégg, waaye ba ñu wàññeekoo seen bànneexu bakkan la ñu topp. Dem nañu ba rey nit, xamuñu ko ko rey, nga digal leen ñu wut nag, nga jël lenn ca nag wa bàcc ko nit ka mu jóg wax ko ko rey tëddaat. Teewul ba ñu wëlbatikoo dañoo topp seen bakkan, topp ñu samay ndigal. Mu ne ko ñooñu nag seen xol moo wow, seen xol moo dee, te boroom xol bu dee nag njub mënu caa dugg, leerug njub mënu caa dugg. Mu ne ko kon nag bul tey. Ñooñu la Yàlla di wax ni summa qasat qulubukum min baadi dalik fa hiya kal xijaara aw ashaddu qaswa wa inna min alxijaarati lama yatafajjaru minhu al anhaaru wa inna minha lama yashaqqaqu fa yaxruju minhu almaa wa inna minha lama yahbitu min xashyati llah wa ma allahu bi gaafilin amma taamaluun. Yàlla nee na yéeféer yi nga xamante ni seen xol dafa wow ba mel ni xeer, Yàlla nee na ñooñu sax xeer moo leen tane. Mu ne ndax xeer yi am na ci xeer yu nga xamante ni léeg-léeg danañu toj ndox génne ci ba faf nekk dex. Mu ne am na ci xeer yi xeer yu nga xamante ni dana toj ndox génne ci ba nekk sayaan wala mu nekk teen. Mu ne ko itam am na ci xeer yi xeer yu nga xamante ni toroxlul seen boroom ak ragal seen boroom dana tax ñu gaawee ko ci kaw montagne daanu ci suuf. Mu ne ko wante nag ñoom ay nit lañu, seen xol dëgër na ba gën a dëgër xeer, ndax xeer léeg-léeg mu ragal boroomam ba génne ndox, xeer léeg-léeg mu ragal boroomam ba gaawee ko daanu. Waaye ñoom mosuñu fàttaliku seen boroom, mosuñu ko ragal ci lenn. Bis bu nekk ñu ngi nuur ci ay bakkaar di ko def, te Yàlla kat moo leen jox xéewal ya ñuy nuuree ci bàkkaar, ndax bu dee wér ga ak dund ga ak alal ja yépp Yàlla leen ko jox, waaye bàyyiwuñu ko xel benn yoon. Yàlla ne ko kon bul te jooy ya bari lool. Nee na ñooñu la Yàlla di niral ci xeer wu nga xamante ni dafa toj, dégg nga maam, dex génn ci. Mu ne wa inna minha lama yashaqqaqu fa yaxruju minhu almaa. Mu ne moo di yenn nitu Yàlla yi nga xamante ni léeg-léeg danañu fàttaliku seen boroom ba seen bët taa. Waaw, mu ne wa inna minha lama yahbitu min xashyatillah. Mu ne loolu moo di yenn nitu Yàlla yi nga xamante ni danañuy fàttaliku seen boroom, seen xol di jooy, bët yi jooy ñu waaye xol yaa ngay jooy. Waaw, kon nga gis ne Yàlla xas bi mu xas boroom xol yu dee yi, te mooy yéeféer yi nga xamante ni fas yéene wu ñoo mukk taataan leeruk Yàlla gii di ak njub, leeruk Yàlla gii di alquran ak sunna, fas yéene wuñ koo taataan ci seen xol. Ñooñu la Yàlla wax ne seen xol gën naa dëgër xeer, ndax xeer sax léeg-léeg mu toj ndox génn ci, wala léeg-léeg itam mu gaawee ko ci kaw daldi daanu ci suuf ngir ragal boroomam. Wante ñii de seen xol yi boo leen tiimoon di leen wàcceel kaamil bi, di leen waar, di leen wax lu nekk, du tax mukk seen xol toj, ndax seen xol yu dëgër. Moo tax ñu ne nit ci xolam dana dëgër, wante itam dana am sabab, ndax jële nañ ci Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa tukthiru alkalaama bi gayri dikrillah fa inna kathrata alkalaami bi gayri dikrillah qaswatu alqalb. Jële nañ ci Abdullah ibn Umar mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne bu leen di bëril wax, waaw, te tudd leen ca Yàlla, maanaam toog ci grand place waxtaan lu tolloog 3 waxtu te fàttaliku woo ci Yàlla, tuddloo ci sa borom, Lu dul danga faa nekk rek di wax waxu àdduna, benn yaa ngi jëw wala yaa ngi ci yeneen yoo xamante ni xëy na ci politique ngay wax, wala yaa ngi wax ci yeneen i xew-xew yoo xamante ni dafa màcc ci wàllu àdduna, waaye la ngeen fa toog yépp, waxtu ya ngeen fa def yépp, fàttalikuwu leen ca benn yoon seen boroom. Yonent bi nee na loolu dafay waral xol bu wow. Waaw, toog ci barab waxtu wu yàgg te lan fa toog yépp fàttalikuwu fa Yàlla, tudduloo ko fa, nee neen loolu dafay waral xol bu wow. Moo tax yonent bi ne fa inna kathrata al kalaam min gayri bi gayri dikrillah, mu ne qaswatul qalb. Kon ku bëgg a xam ndax sa xol wow na wala sa xol wowul, danga koy natt ci tudd gi ngay tudd sa borom ci bis bi, ndax bari na wala bariwul. Su baree sa xol wowul, su bariwul nag jàppal ne sa xol wow na. Jële nañ ci Anas ibnu Malik radiallahu anhu mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne arbaun min alchaqa: jumuudul ayn wa qasawatu alqalb wa tuulu al amal wal xirs ala dunya. Anas ibnu Malik nee na ñeent ngi nii dafay waral dégg nga nit ki texe di dugg safara. Bu ci njëkk moo di bët yu dëgër. Waaw, xam nga bët bu dëgër baaxul, mooy nit ku ñàkk kersa. Soo demee ba amatuloo kersa ci kenn, jàppal ne benn màndarga feeñ na ci yow buy waral sak safara. Soo demee ba sa xol wow, dootoo déglu waaraate, déglu musique mooy gën a neex ci yow déglu kàddu Yàlla. Bu boobaa nag na nga xam ne qaswatul qalb mu ci yow, benn màndarga nga, benn màndarga ngoog buy wone ne yow mi nitu safara nga. Beneen ba ci des itam moo di tuulul amal. Waaw, mébét bu yàgg, bis bu nekk nga naan kër su ma amoon oto sàngam, su ma amoon kër sàngam, waaw, su ma moomoon nangam, su ma demoon barab sàngam, waaw, xëy na kat mën naa nekk millionnaire, xëy na mën naa nekk milliardaire, ci bu ma Yàlla defaloon nangam, nangam ak nangam, di mébét rek, mébét yu dul jeex. Àdduna mébéti kese la, amul kenn ku génn àdduna te bàyyiwuloo mébét. Waaw, ku génn àdduna bàyyi nga projet. Waaw, kon nga xam ne mënuñoo jeexal àdduna, dañ fiy dund liñ fiy dund rek dem. Moo tax mu ne képp koo gis muy mébét, waaw, di mébét di mébét rek, jàppal ne kooku kat màndarga buy waral safara feeñ na ci moom. Jullit du bëri mébét, ndax dañu wax ne bis bu nekk na nga foog ne, waaw, boo xëyee na nga ne kat guddi duma fekk, waaw, bu guddee nga ne kat bëccëg duma fekk. Waaw, xam nga kii am xalaat boobu, kooku du bëri mébét. Ba ca topp moo di alxirsu ala dunia, maana xir ci àdduna. Waaw, xir ci àdduna, di dajale àdduna rek, loo am doyul. Waaw, loo am rek doyul, defe nga ne daal dara doyul la ci àdduna. Xam nga Yàlla moo ñu bind, moo ñu gën a xam. Waaw, ndax alaa yaalamu man xalaqa wa huwa al-latifu al-xabir. Yàlla nee na doomu aadama bi bu ma ko defaloon géej yépp jamaa jox ko, nee na du tax mu doylu, ndax dana geestu gis paanu ndox, mu ne ay paanu ndox boobu bu ma ko paanu ndox bële de bu ma ko Yàlla defalaatoon jamaa ba boole ko ci sama jamaa bii, kon mu gën a baax. Nga xam ne kon Yàlla gën a xam nit boppam. Doomu aadama nee neen suuf rekk a mën a fees biiram. Waaw, suuf rekk a mën a fees biiram, waaye lu mu am doyu ko. Ñu ne nag boo xiree ci àdduna ba mu ëpp, bëgg daraja, bëgg alal, waaw, bëgg succès, nee na boo xiree ci àdduna bu mu ëpp, na nga jàpp ne itam màndarga buy waral safara feeñ na ci yow. Waaw, yonent bi nee na ñeenti màndarga ngoog yuy wane texe di nit ki. Moo tax ñu ne xol bu yàqu baaxul. Waaw, xol bu yàqu baaxul. Nit ki bu demee ba xolam yàqu ci dëgër, ci wow, ci jikko yu ñaaw yi, dana dem ba du xam la koy, du yëg la koy defar ak la koy yàq. Moom daal jaamu bakkanam rek, dégg nga maam, lay nekk. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla xamal na ko ni ko am na ñoo xam ne seen xol dafa dee, mënu ci ñoom dara, da ngay wax ba sonn rek. Kon fa innama alayka al balaag wa alayna al xisaab. Yow daal dañu la wax loo rek, waxal, kay dégg di jëfe, ñun Yàlla ñun la concerné. Dégg nga, ëllëg itam rek le ba ñun la concerné, waaye li ñu bëgg rek mooy waxloo neen la waxal. Kon yal nañu Yàlla musal ca xol bu wow. Mu des beneen xol, moo di alqalbul marid, mooy xol bi nga xamante ni dafa feebar. Xol boobu nag Yàlla moo ñu ko jàngal ci biir Alquran, mu wax ne: wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmi al axir wa ma hum bi muminin yuxaadicuuna Allaha walladina amanu wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruun. Yàlla nee na am na ci nit ñi ñoo xamante ni danañu wax ne gëm nañu ma man Yàlla, te gëm nañu itam bisu penc ba, te nee na xam naa ne kat ñoom gëmuñu, dañoo feeñal lislaam ci kaw, waaye seen xol ya ngëm nekku ca, maanaam ay naafeq lañu. Ñoom kat ñu ngi jéem a nax Yàlla, di nax gaa ñi nga xamante ni gëm nañu am ngëm gu wér. Yàlla nee na xamuñu ne ñoom naxuñu kenn ku dul seen bopp, wante nag yéguñu ne xamuñu ne ñoom kat naxuñu keneen ku dul seen bopp, ndax kat lu way rendi ci sa loxo lay nàcc. Kon li ñuy jëf, bu ñu foog ne la ca bon ak la cay ayib ci suñu kaw lay këpp, déedéet, ci seen kaw rek lay këpp. Yàlla nee na yonent bi ñooñu maa ngi lay yëgal ne seen xol dafa feebar. Fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu maradan wa lahum adabun alimun bima kaanu yakdibuun. Yàlla nee na yonent bi naafiq yooyu seen xol feebaruk sikk moo ca nekk. Man Yàlla ma dolli seen feebaruk sikk ba ci wàccee Alquran, ñu weddi ko muy seen ngànce, weddi nan lu weddi nanu Alquran. Mu ne te ëllëg danaa leen mbugal mbugal mu metti. Ñu ne naafiq amoon na ci jamono yonent bi naam, waaye léegi sax la gën a am. Da ngay dugg ci biir jullit ñi, gis ñu nga xamante ni dañuy woote ni jullit lañu ci seen làmmiñ, waaye boo toppee seen comportement da ngay gis ni ay yéeféer piir lañu, ndax lépp lu Yàlla bañoon ñoom bëgg nañ ko di ko def. Su ñu génnee àdduna ñu jullee leen force ndax jullit lañu. Su ñu génnee àdduna ñu jullee leen force ndax jullit lañu. Waaw, foo waxee sukkandiku ci lislaam, sukkandiku ci Alquran, ñoom ñu wax sukkandiku ci Alquran, gën laa neex làmmiñ fopp. Te kat lépp loo xamante ni rek Yàlla bañoon na ko, ñoom ca la ñu nekk. Lépp loo xamante ni itam Yàlla bëggoon na ko, seet nañ ca wet. Loolu nag képp koo xamante ni vérifier nga comportement jullit ñi, danga ko ci gis. Waaw, ci la ñuy dem bay daganal yu bari yoo xamante ni shar'iyan dafa xaram. Ñooñu nag nañu jàpp ne melaw naafiq mu ngi ci ñoom, seen xol dafa feebar. Te kat Yàlla jox na ngëneel yéeféer yi ci kaw naafiq yi, ndax yéeféer bi dafa wax ne moom gëmul Yàlla, taxaw ci kanamu jullit ñi ne gëwma Yàlla, gëwma Alquran. Kooku neex naa moytandiku, ndax amul dara lu mu mën a yàq ci diine ji. Waaye ki mën a yàq ci diine ji nag, ki ñëw ne moom jullit la comme jullit ñi, di defee fi jullit, te fekk la xol ba ëmb moo di ak kéeféer, kooku lu gaañ jullit ñi mooma, lu yàqal jullit ñi itam mooma. Moo tax ñu ne ñooñu lañu tuddee nag ay yàqkat ci kaw suuf. Ñooñu lañu tuddee ay yàqkat ci kaw suuf.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.